ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb ak lépp luy actualité bokk ci làmb rek. Dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Comme ni ñu koy waxee rek, événement dañ koy topp avant, pendant et après. Ku ne xam ne ñu ngi jëm ci ngoonu dimanche le 30 juin, arène nationale ak Albourakh Events Production. Ki ko jiite nag di Baye Ndiaye, di suñu frère, ñu ngi koy nuyu, di ko siyaar, waaye di ko ñaanal réussite ci journée bi nga xam te ne bii moom la dëgmal. Mu dox ci diggante Gris Bordeaux, Ama Baldé, Gouye Gui, Ada Fass, Zoss, Liss Ndiago, Armée Ndigal, Gàkku de bu laal ak xale yi nga xam te ñu ngi ci biir, ku ci mel ni Papa Bari Bari ak Bou Siteu. Tey ki ñu toogal nag mooy Socé bu écurie Fass, kenn ditu ko laajte ci biir làmb, muy ku nga xamante ne bi mooy entraîneur Gris Bordeaux ci biir écurie Fass. Ñu jëm ci combat, jëm ci wàccaay, dañ koy seet si nag, waxtaan ak moom fan lañ toll ci wàccaay seen diggante ak Ama Baldé, ndax ku ne xam na ne diggante Pikine ak Fass musul yomb, te am na lu fi xewoon, loolu lépp dinañ ci ñëw benn par benn. Dañ koy nuyu, dama ko fekk nag tey dafa sañse, macha Allah, sol grand bu nga xam te ne bii xam naa ne bu sumee rek man la koy jox. Socé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Libaas, maa ngi lay bëggee, di la ziar bu wër, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal jàmm bu baax a baax, di nuyu waa Fass yëpp nag, di nuyu sama jigéen Mame Diarra bu ma fekk si fii. Xam ne fii laay toog chaque jour quoi, si place bi fii laay nekk, place nettoyage la, waaw, fii laay nekk chaque jour. Du nuyu waa Fass, écurie Fass Ndakaaru, du nuyu waale tamit sama jarbaat Ada Fass, waaw. Buntu këram nga ne yaa ngi jàkkaarloog moom.
Daa mel moom fi mu toll nii yenul combat.
Sànq ba léegi mu ngi fay taxaw si Ada chaque jour fii leen si xale yi lay moo gaayee ñooy toog fee si angle bi ak man ak ñëpp. Guddi démb rek fa lañ toogoon, ñu ñëpp fa lañ nekkoon di xoolal, chaque jour fi la ñuy toog si angle bi. C'est que lamb tamit, lamb préparation, préparation, mais doo yéen jël lamb ji yenn ko quoi, def ko benn genre affaire boo xam ne, mais da nga war a relax. Boo waree dem defe la war def, da nga dem defe ko. Boo waree toog ak gars yi, ñëw toog ak gars yi, garaawul. Yi ngay toogal say doomu ndey lañ, say rakk lañ, say mag, say jarbaat, parce que yéen a juddoo, yéen a magandoo fii, kenn raxuñu, ñun kenn raxuñu. Noonu la demee, moo tax garaawul quoi.
Mais nag am na combat de, guy gi lay guy gi la.
Combat, ñun dañuy respecté guy gi, mais teew lu ñu war def dañ koy def de. Lu ñu liggéey.
Muy lan?
Lu ñu liggéey pour moom. Xam nga ñu respecté nañ ko, jox nañ ko benn, jox nañ ko cër, parce que champion la, ndaanaan la, def na ay preuve am, loolu lu ñu wër la. Xeebuñu ko, minimiser wuñu ko si benn yoon, mais lu ñu war a def ñun dañ koy def.
Ama Ada lu mu war a def ci diggante moom?
Waaw, lu mu war a def mooy lu mu liggéey rek, mooy lu ma laala plan de guerre la rek. Du plan de guerre, du lu ñuy expliquer. Plan de guerre la rek, mais dama lay bëgg a xamal ne Ada lu mu war a da koy def. Waaw, ku nekk nag daa am lu nga préparé.
Mais coow li nag bëri na, gars yi ne est-ce que Ada.
Lamb la, lamb moom mënut a ñàkk coow. Xam nga lamb mënut a ñàkk coow. Lamb toujours, lamb coow, lamb ak coow ànd. Amul lamb amul coow fii, amul benn lamb buy taxaw fii amul coow. Muy combat bu ndaw bee bu Siteu sax ba amee combat day am coow. Yaaw jaal ba amee combat day am coow. Lamb la, lamb dafa mos ànd ak coow, c'est normal.
C'est normal quoi.
Mais adversaire bi, ñu bëri ñu ne mi ngi soog am adversaire bu mel Guy gi de.
Waaw, c'est parce que Ada daa am fu mu teg bëtam tamit quoi, nañ bàyyi xel. Guy gi tolloon na fa teg ay magam bët, ñëw def lu moo def si kaw magam bi dem yoonam. Ada loolu la war def si kawam, ñëw dem yoonam.
Ñu gis face à face yi, point de presse yi, ñeme gim ñeme Guy gi dafa mel ni am lu ñu ko dee wala.
Waaw, mais Ada xale la, dafay liggéey, liggéey na lu mu liggéey ba yëg boppam kay. Loolu lay wane rek, lu mu liggéey day dégager lu mu liggéey rek, mais ça n'a rien à voir ak jour combat luy xew. Waaw.
Moom daa jàpp ne ki muy bëral dafa jeexal wala mal blessé la wala.
Jàppul loolu, Ada jàppul loolu. Ada xeebul Guy gi, minimiser wu ko, da ko bëgg a xamal ne man dama liggéey te damay lu ma liggéey laa lay ñëw ay yen, du ay minimiser wala ay xeeb wala non. Ada amul kenn ko muy xeeb. Ada ñun duñ nekk si wetam muy xeeb mbër. Ñun ay mbër lañ, ay magum mbëram lañ. Luñ ko wax xam na moom, xam ñun dañ ko. Ada am na ay conseillers. Ñun bu ñu foon Ada amul ay mag nekk si ginnaawam, amul ay magum mbër, am na ay magum mbër yi nekk si ginnaawam. Maa si gën tuuti nag si magum mbër yooyu. Xëy na man la ñuy gis ak may feeñ, am na yeneen magum mbër yi nekk si ginnaaw Ada yi koy wax. Xëy na nag signature contrat moom laa ma ne signature contrat la fa, signature contrat la. Ñaata mbër ñëw signature contrat bëmb ak bu ñu demee lamb ji daam nu mu demee. Leneen la ñuy bëree. Signature contrat pour jaay combat bi la, mais bëri Ada lu mu war a bëree mu ngi ko denc. Moom laa laax jox na waa cër, xam nañu champion la, xam na ne ndaanaan la, jox na ko cër, mais déggoo lu ma la, li mu war a def moom da koy def bu ñëwee incha allah.
Mais nee nag su arbitre sifflé ci kaw Guy gi la jëm, mais est-ce que dem ci kaw Guy gi tamit nekkul erreur?
Waaw, mais de moom lu mu war a liggéey, lu mu war a def rek lay def. Moom laa la man la at lu mu war a def lay def si lamb ji incha allah. Da koy def incha allah, Yàlla ko si may ndam bu soobee Yàlla.
Li mu mënut am déception ci combat bi?
Waaw, non, lamb ñun lu ñu gëm, xam nga ñun lu ñu gëm ne ko moom laa la wax. Communication du bëre, du wax, du ay bëre. Xam nga wax tey wax la, bëre bëre la, bëre du ay wax. Bëre bañ ne ba da ngay sol, am na loo xam ne bu ñu la ko joxee da nga dul taloo. Am na foofu bu ñu fa tolloo wax amatu fa. War bi sifflé amatul wax, jëfa fa am. Wax ji daa am fu muy yem rek pour jaay combat bi, neexal combat bi, sponsor yi ne seen ginnaaw a tax. Il faut mu demee noonu, il faut ñu jaay seen combat. Mais jour combat ah day bëre bëre yoon, day xeex si yoon, bëre si yoon, incha allah Yàlla may ko ndam.
Important combat bi, ndax xam nga ko, xam na ko moom Ada ak ñi ànd ak moom?
Xam na fu koy, xam na combat fu mu ko yóbbu bu baax a baax. Moo tax combat bu mu jox cër la. Bu leen yaakaar ne dafay fooye combat am de, bu leen jàpp loolu de, déedéet. Ada foowul combat Ada, mais Ada moom laa la, Ada mënul nekk ñun de fooyee combat tam sa waay. Mënul nekk loolu. Wala kan demee ñun nekkuñ surtout Ada wala dañ ko wala non, Ada kan bàyyi ko de. Ada dañ koy xelal. Ada boo ko waxee day dégg. Soo ko waxee moom day dégg lu ngay wax, day déglu quoi. Te loolu moo rek moom, loolu rek dafa xamam mbër tey. Ada mënoon na yëg boppam, yëg boppam boo xam ne kenn kuy wax du la faale wala magam mbër mi daa la non man gis man lii laa war a def, mais booy wax da lay déglu, du tontu sax si li ngay wax. Ndax day xam li nga koy wax njëriñam la. Ada am nay mag si ginnaawam yu koy digal muy def. Moom laa la man lu mu liggéey lay appliqué. Nit ki nag lu nga liggéey nga guy am na lu mu liggéey xëy na moom.
Waaw, mais ku nekk nag li nga liggéey dañ ko appliqué nag.
Foofu laa waxee, foofu laa wax, moo tax ma ne la guy am na lu mu liggéey. Moom day ñu appliqué loolu. Mais ñun lu ñu liggéey loolu ñu appliqué si kawam.
Mais nag ki muy bëreel di Guy gi dafa aay ci combat tey nga dee wala ci xale bu nekk ci yoon.
Combat tey nga dee, ñun ay combat daan dem suñu yoon lañ toll. Non, non, toll ñu si combat yi day tey nga dee, ñun combat daan dem suñu yoon lañ toll bu soobee Yàlla.
Daan dem seen yoon.
Waaw, ñu toll ñu ay combat tey nga dee de.
Mais dafa
Daam ñu toll foofu moom ñu ñëw, xam nga dama laaj ma ne la ñun laa wax. Toll ñu ci combat tey nga dee. Combat daan dem suñu yoon lañ toll. Incha allah bu soobee Yàlla suñu borom noonu lay demee.
Mais dafa aay ci xale yu mel ni xam ni day am coow. Wala Siteu bi mu ciy toll bi muy ñëw.
Bu muy bëri ak bu muy bëri ak buy bëri ak kii nu tudd sax ak guy gi boobu, Siteu boobu ñun duñ ñun nekkuñ Siteu boobu. Ñun Ada Fass ngay wax di wax Siteu. Ada dàq bëri ñooñu nga may wax yëpp yow.
Ada moo dàq bëri Siteu.
Fuuf, techniquement laa lay waxee.
Dégguma la de soose.
Chaque jour moo ko te ñoom ñaar Yàlla baax na lamba nga fi.
Dégguma.
Ñoom ñaar Yàlla baax na lamba nga fi, xaw ma kañ la nag. Xaw ma xaaral, xaw ma dina ma fekk, xaw ma du ma fekk. Mais di Yàlla na la fekk fekk fi ñëpp. Bés dina ñëw xëy na ñoom ñaar dinañ daje si lamb, xaw ma kañ la nag.
Ada ak kan?
Ak waa ji Siteu boobu ngay wax.
Siteu.
Ada moo dàq bëre ñooñu téeméer yoon.
Moo dàq bëre Siteu.
Ñoom ñëpp ñi Siteu ñooñu nga may wax guy gi Ada la dàq bëre. Si bëre bëre laa wax quoi, bëre du question minimiser ñooñu. Nit ki di nga mën a bëre gis ku la dàq bëre day am, il faut ñu nangoonte ñun suñu biir. Techniquement Ada moo leen dàq bëre ñoom.
Moo leen dàq bëre.
Fuuf.
Mais la moo tax Ada tamit tey lu mu dugg mu am coow? Tey mi ngi am contrat ak guy gi, mais gis nañ coowam ak Liss Ndiago ca côté ba, ñu ngi wax digganteem ak Siteu bu génne ci combat bi, lan la?
Non, moo ngi Liss Ndiago, yéen ñëpp gis ngeen lu xew keroog. Te loolu man rafetlu ma ko. Di ngay mbër boo doon fekkee da ngeen ñëw seen contrat yéen ñaar bëriw leen na war ku ne war nga moytu sa morom di ko indil détail si ay détail foofu. Liss Ndiago warul taxaw fee, Zoss taxaw fii, ñu def signature contrat pare moom mu bàyyi fu mu war a jaar ñëw jaar ne fële lekkatu jàmbur gaa yëpp seetaan. Su ko bu doon Ada moo ko def tey leneen ngay dégg grand.
Mais est-ce que boobu Liss Ndiago moo ko tey?
Moo ko waaye saa yi moo saa yi moo ko tey, parce que Yàlla loolu moo ko tey, ñëpp gis nañ ni mu demee, parce que moo ko tey, waru fa jaar sax déjà. Jaar ba mu fa jaar rek yëfu maa tey la. Côté bu mu jaar noonu fee la waroon jaar dem toog fu mu jógee, mais warul wiiri ñi jaar Ada fu mu toog moom. Zoss moo fa waroon jaar dem toog fu place am, parce que Zoss ak Ada ñoo bokk rangée bu ñu toog ak Gris Bordeaux lan la mu tax mu jaar fa.
Tooñ moo tax mu jaar fa, te loolu tey bu ko aada tey am na nga làmb, ñun làmb dañoo war a moytu indi coow si làmb. Ñoom ñaar ay mbër lañu, ëllëg ëllëg si biir Yàlla mën a dem ba dajale leen, ñu am ñoom may mënta xaaj ji nga affaire dafa am loo xam ne ñun dañu war a rafetal làmb, waruñu affaire làmb dafa de bandi yi. Affaire de bandi yooyu nañu ko bàyyi ak bandi yi. Làmb leneen la, sportif da nga war a nekk borom esprit bu serein. Mais pas ay tooñ indi détail di mu ñu ngi ñëw loo xamante ne loolu xajul si supporters yi, baaxul sax.
Mais ñu gis keroog tamit dimanche ci face à face bi mu am benn tension bu am ci face à face bi entre moom Liss Ndiago.
May wax loolu baaxul. Loolu la moo waral loolu pour yow. Loolu mooy indi loolu grand. Nañ il faut ñuy moytu mbëri seen tooñ baaxul. Bu ko defoon tey damay dal si kawam, barke Serigne Touba Mbacke. Man góoma yooyu, góoma kuy tooñ muy aada kañan si yam. Aada bu fekkoon li si toog mu fël lekkatam, maa njëkk a wax ak moom. Na ko li nga def waroo fa sax jaar ba fay dem di fa lay lekkatam. Man non, parce que nekkuma si yooyu tamit quoi, man nitu dëgg laa. Doomu aadama nañ dund, ñun lamb dañoo ko rafetal, ñun waa lamb quoi, waruñu tilimal lamb. Te lamb tey bu yàqoo tey kan la yàqul? Ñun la yàqu, mbëri la yàqul de sa waay.
Ah, Liss Ndiago ne na ko xaar bu jógee ci combat bi day bëre ak moom.
Xoolu aada dafa dof bay bëreeg Liss. Lan lay doy Liss? Liss na dem diggante Tapha Mbeur bi ko doon mu daan ba pare. Balaa muy xaw aada, aada mënul daan Tapha Mbeur, li Tapha Mbeur no door ko mu daan mu taxaw naan aada, loolu ñàkk jomam la. Na dem tax ma di nga mbër ñoom ñaar mënoon amaana lamb mën a dox bañ daje. Man du ma wax ñoom ñaar du daje, mais du moment bi aada di gestu du xoolee Liss Ndiago sa waay. Non, nañu wax ne dëgg tamit sa waay, nañu wax ne dëgg. Ñun ñëpp ay nit lañu quoi. Nit ki loo ko bëgg bëgg tam ñoo wax ne dëgg. Liss Ndiago ñëpp ñu bëgg avancement am yëpp tamit dëgg la, xëy dañu bëgg avancement am. Mais ñun amuñu jotu xool gestu suñu ginnaaw. Dafa bëgg a bëri waa Fass, ay booy ngi fi bëri, ñu ngi fi. Ay booy, ay caatu montagne ngi fi, ay Siteu Bante ngi fi.
Kii jël Zos war a bëre ak Zos.
Ay non, Zos waaye ban waaye Zos waaye na bàyyi ba gën Zos garaawul.
Bu ci amee ndam ngeen koy jël.
Non, ñu soxlawuñu ko pour lañu ka moo koy jël na ci rek booy dama ne am na ay morom yu mën a bëral fii la, waxuma aada de. Waxuma aada, aada bu na de man laa la wax. Aada bu bëree bu daanee guy gi dërëtu la bëre Liss Ndiago, man lamb du ma dem, du ma dem stade, du ma entraîné aada, du ma ànd ak moom.
Habib dégguma de.
Moom damal ne déggoo lu ma la, bu daanee guy gi incha allah. Mu retourné di bëre li Liss Ndiago. Non, man du ma ànd ak aada, du ma ko entraîné, du ma ñëw entraînement am, du ma ñëw fennam. Non, non, parce que du yoonu lambam foofu. Aada xoolul Liss Ndiago, aada si kaw lay xool, aada ku muy xool xam na ko. Xam nañ ko bu baax.
Kan la?
Non, jarul wax.
Kooku mooy patron Liss Ndiago nag.
Waaw, ñun moom lañ ba ñun ñu ne kooku aada ñëpp la bàyyi bët si làmb ji. Du kooku dama ne moom ñoom ñaar mën nañ bëri, pas dañ koy bàyyi bët. Ñun xaaruñ si ta de. Suñu bëggee bëri, su bëggul bëri ñu am na ñeneen ñu fi nekk. Oui. Mais dama xam ne suñu làmb ñu ne moom day combat bu neex la rek, combat boo xam ne combat Ndakaaru la, combat aduna la. Combat boo xam ne aduna bi ñëppay kontaan, moo ñu làmb ñëppay bég. Day dundal làmb. Moo tax may waxee foofu. Mais ñun xooluñu Liss Ndiago. Liss Ndiago su bëggee bëri, Siteu bu ante ngi fii, ay caata montagne ngi fii ak ñeneen ak ñeneen. Na ñëw jël booyooyu, bu leen daanee xëy na waa ji mën na ko may sens. Waaw, mais ay tëb nii di bëri moom dafa am ñu daan waa ji am ñu mu daan moom ñooñu dañu ko dóor mu daanu. Ñooñu nañ liggante ñooñu ba pare doo ko wax ak ñun. Ay Mor Kankang ngi fii na moom, voilà, moom dafa bëgg a bëre ak aada, na jël Mor Kankang.
Mu jël Mor Kankang.
Waaw, Mor Kankang, bu Mor Kankang rek suñu diggante ak moom, moom na jël Mor Kankan rek.
Ba koy barrage.
Na jël Mor Kankang. Mor Kankang kay mu ngi koy xaar. Balaa ma wax aada am na ñeneen ñu fi ne, ay Mor Kankang ngi fi, ñeneen ak ñeneen. Moom laa la moom balaa mu dugg si aada dafa bëri ay barrage.
Am na fu mu war a jaar ba pare.
Bëri na ay barrage trop fii. Waaw, pour mu dal aada. Aada xoolu ko. Parce que aada mënul daan ay mbër, ñooñu door ko mu daan, moom mu aada di tourné di ko xoolaat pour laal, mais tamit loolu du xel sax sa waay tamit.
Mi ngi noonu, léegi seen xel dal na ci seen diggante ak guy gi.
Waaw, bu baax a baax, par nañ sax fin toll nii, par nañ di ñaan moom laal, dañuy ñaan Yàlla rek. Mbër yëpp.
Le roi de simple neen day ñëwaat de.
Loolu garaawul, ñun ay simple yooyu garaawul. Loolu lamb joolaa ngi ñi daa buddi lamb joolaa lañu nekkoon fii nii, fi lañ juddoo. Garaawul quoi. Waaw, yooyu amul problème, xam nañ kuy simple ñuy bëre ak moom ñun.
Ndakaaru ak li ko wër tey combat bi, est-ce que tey ñu ngi ci dugal seen loxo?
Bu baax, 100% Dakar ay bëre, 100% ñaari doomu Dakar.
Dañuy gis nag aada dafa xaw a dugg ci ruxam de.
Déedéet, loolu ku la wax loolu mu ngi dugg, mu ngi jaxase de. Man fan laa bokk?
Waaw, Fass nga bokk.
Non, fan laa, ban écurie laa bokk laay laaj. Waaw, mais la moo tax may nekk ci Njaaba Njale? Fass la ñuy dund ñun, Ndakaaru la ñuy dund, Ndakaaru yëpp a booloo nekk si ginnaaw Ada Fass ak Gris Bordeaux ak Tafa Gueye 2 ak Petit Mbay, doomu Trondo Père Mbégué day bëre jour boobu. Petit Père Mbay, ñun dañu am quatre combats jour boobu. Waaw, kon Ndakaaru mooy am bésu Ndakaaru la. Waa Ndakaaru seen bakkan lañ si teg. Ndakaaru yëpp laa wax na, muy Sicap, Mermoz, Colobane, Gueule Tapée, Grand Dakar, Ñaari Tali, Benn Tali, HLM, Médina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, ñëpp instant yi ñëpp a ville, Plateau ba Rebeuss, ñëpp a ngi si ginnaaw waa Ndakaaru. Waaw, te bu dimanche di nga xam ne Ndakaaru yëpp ñëw nañ.
Incha allah.
Incha allah.
Kontaan naa ci looy tàggatoo.
Waaw, bay tàggatoo di nuyu waa Fass, di bëggee ñëpp rek. Di siyaar tamit soxna si. Borom Poroxaan, Mam Jaara mooy borom barab bi nii. Xam nga rek, waaw, moo toog na le. Moom suñu yaay booy la. Moom moo ma ñuy yu baax yi bu kiiwee moo koy defar ba mu baax. Waaw, ba mu koy defar ba mu rafet nii. Gars yi mun koo xoolaat. Yaa ma gën a xam. Di ziar waa Fass yëpp, di wax waa Fass nag, waa Fass, Colobane, Ndakaaru.
Médina, zone 2. Du ma wax, su ma limee koñ yi day jëm, damay wax zone 1, zone 2, zone 3, zone 4, ah, zone 5, ñëpp nañ booloo ñu nekk si ginnaaw seen i doom Gris Bordeaux, Ada Fass, Tafa Gueye 2 ak Père Mbaye. Waaw, di leen ñaanal ndam lu sedd guy te gaaw, incha Allah.
Jërëjëf Habib. Kon mbégte la, kontaante bu baax a baax. Tey ñu ngi woon fi nga xam ne mooy Fass, seet si le grand coach, le grand technicien muy Socé, nekk écurie Fass. Dégg nga li mu wax ci diggante Ada Fass ak ki nga xamante ni bi mooy Gouye Gui, waaye pëtëxal na ci diggante Ada Fass, Siteu ak Liss Ndiago ak li nga xamante ne bi mooy enjeu bi ci nekk yëpp wax na ci. Ah, muy li nga xamante ne bi dañu xam ne tamit làmb la rek. Des fois tamit làmb mooy toll fu nga xamante ne bi neer yi day jug, tension yi day jug, mais nañ xam ne lépp làmb la, bu jeexee jeex na. Waaye diggante Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé tamit, dégg nga li ci coach bi wax, muy kàddu yi nga xamante ne bi nañ ko bàyyi xel. Loolu yàggatul, dimanche ci kàttanu Yàlla. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di am mbégte ak kontaan ci képp ku ñu suivre rek ci ETDR Média, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Di jaajëfal bu baax a baax suma technicien Habib, di ko wax macha Allah, liggéey bi am na solo, di wax jaama xewal, Yàlla na ko Yàlla tuuti askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Bu ma di gaaw wax, dama ne la champion pire la.
Bu ma la dëbboon col léegi léegi léegi, nga xam ne maa la ko dëbb.
Événement exceptionnel, événement de dimension planétaire. Dimanche 30 juin 2024, Arène nationale. Gris Bordeaux Fass mooy jàkkaarloo ak Ama Baldé, derby Fass Pikine. Ada Fass moo ci bëre ak Gouye Gui. Zos war ci jàkkaarloo ak Liss Ndiago. Gackou 2 war ci jàmmaarloo ak Boulal. Armée war ci bëre ak Ndigal. Tafa Gueye numéro 2 moo ci laale ak Papa Boy Djiné. Bou Siteu war ci bëre ak Papa Bari Bari. Ote Dior moo ci jàkkaarloo ak doomu Kajoor. Boyka war ci bëre ak Tafa Gueye Junior. Bébé Ama mooy jàkkaarloo ak Kiroukou numéro 2. Bés boobu Albourakh Events fas yéene ci def lu am solo. Tribune découverte 6 000 francs lay doon, couvert 15 000 francs, annexe loge 30 000 francs, loge 60 000 francs. Mbokk yi, Albourakh Events nee nañu bés boobu benn télévision du ko wane, waaye ku ko bëgg a seetaan da ngay dem ci wido.tv. Code yi nag commencé nañ ko jaay, 5000 francs lay jar bu dee Sénégal, 14 euros 99 des diaspora. Kon mbokk yi, bés bangook dimanche 30 juin 2024, Arène nationale, Gris Bordeaux, Ama Baldé, derby Fass Pikine, Ada Fass contre Gouye Gui, Zos, Liss Ndiago, Gackou 2, Boulal, Armée, Ndigal, Tafa Gueye numéro 2, Papa Boy Djiné, Bou Siteu, Papa Bari Bari, Hôtel Dior, Doomu Kajoor, Boyka contre Tafa Gueye Junior, Bébé Ama ak Kirikou. Événement boobu bu leen ko kenn nettali, lamb ji dina jax, dina neex, dina bari surprise.